يا دعاة رب السماء، يا من صنعتم في الأرض نورا، يا قلوبا فيها الوفاء، بشراكم اليوم سرورا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante la. Tey nag ñu ngi dellusiwaat ci tomb bi nga xamante ni moom lañ nekkoon doon ci waxtaan, te mooy tomb fikru, te muy xalaat ci maanaam jëfi sunu borom yi subhaanahu wa taala, te mu fees dell ci àdduna. Nga xamante ni lépp loo xool, lépp loo dégg, lépp loo gis ak lu mën a doon, sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko bind. Sunu borom nag jege na lool jaam ñi, waaye nag li tax maanaam mënuñoo gis loolu moom mooy taq gi nga xamante ni xol daf koo taq. Loolu tax sax sunu borom di wax ci alxuraan ne: wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun. Sunu borom nee na ñaata kaawteef ak i kiimtaan moom laa def ci diggante asamaan ak suuf, ngeen koy romb gauche ak droite, te maanaam sax du ngeen ci xalaat, du ngeen ci seetantal. Yàlla sax dem na bay wax ne: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sunu borom neen seen buumi xol yi sax, Yàlla nee na maa ko gën a jege fi mu toll nii. Léegi nag jege googu nga xamante ni sunu borom jege na ko jaam bi, te jaam bi moom mënta gis sax maanaam jëfi sunu borom yi. Maanaam am na ñoo xam bu ñu xoolee li Yàlla bind, maanaam leen lañ ciy gis nii. Waaw, am na ñoo xam fi ne bu ñu xoolee li sunu borom bind nii, maanaam fi ne leen lañ ciy gis nii. Am na koo xamante ne moom bu xoolee li sunu borom bind, dana ci gis kàttanam ak iraadam ak maanaam léppam dana ko ci gis, dana gis jëfi sunu borom. Maanaam waxuñu nga gis jëmmi sunu borom, waaye nga gis jëfi sunu borom subhaanahu wa taala. Kon moo tax sunu borom di woote nag, di wax ne: allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ngeen di xalaat maanaam ci bu ngeen toogee, maanaam di tudd sunu borom, di xalaat, di def fikru ci li Yàlla bind lépp. Ndax borom xel yooyu noonu la suñu borom di waxal ci alxuraan, loolu danañ ci ñëw. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala wax ne nag kon dinaa leen woon samay kaawteef ak samay kiimtaan ba ci seen jëmm yi. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahumu annahu alxaq, ba ngeen xam ne Yàlla kat moom mooy dëgg, moom mooy alxaq. Su ko defee nag loolu bokk na ci li nga xamante ni niñ koy waxee rek na dimbali jaam bi mu mën a gën a gis jëfi sunu borom, mooy mu xool ni sunu borom subhaanahu wa taala bindee jëmmam ji. Waaw, ndax lu doy waar la, lu yéeme la. Jaam bi sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi jëf ci jëmmam ay mbir yoo xamante ni moom ci jëmmi boppam sax yëgu ko, te bu neexoon suñu borom mu def ko muy loo xamante ni day diis gann ci yow, nga di ko yëg jamono bu ne, waaye su boobaa dana metti lool ci yow. Waaye sunu borom daal di lay maanaam woyofalal mbir yëpp, nga xam yow doo ci yëg dara. Ndax saa soo xamante ni lekk nga fintuun yi, boo xasee ba lekk rek, maanaam fi ne ñam bu xasee ba dugg ci sa biir, yow pare nga ci fintuun yi. Sunu borom nag moom moo koy lijjanti ci biir foofu noonu. Moo tax kon jaam bi yooyu yëpp mu doon mbir yoo xam nag da cee war a xalaat, di ci fikru. Bu ko defee nag loolu mooy tax imaanam di gën a dëgër fi sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax ci Masaalikul Jinaan ne ki nga xamante ni dafa sukkandiku def fikru ba ak ngëmam dëgër ci sunu borom subhaanahu wa taala, bokkut ak ki nga xamante ni dafa dégg ñu ne Yàlla am na rek mu ne am na. Loolu baax na, nga dégg ñu ne Yàlla am na rek, judd rek ñu ne Yàlla am na, nga wax koy ah Yàlla am na, ok, daal di wéy ci loolu. Ngëm googu noonu baax na, waaye nag am na beneen bu ko gën a dëgër, mooy yow yëmoo ci loolu, waaye nag danga maanaam def say fikru, di xalaat ci li Yàlla bind ba am ci yaqiin, xaqul yaqiin gu wér péng ci ne Yàlla am na. Nga xam te mboolem jaam ñëpp bu ñu wëlbatiku woon wax ne maanaam Yàlla amut, ñëpp weddi ndoo ko, yow su boobaa fi ne yow doo ko weddi, ndax yow da ngaa am lu wér. Waaw, da nga cee am lu la wér péng ne Yàlla moom ko am la. Bu ko defee nag loolu li tax jaam bi mën cee am, li tax jaam bi mën a am loolu mooy nag muy xalaat ci li Yàlla sunu borom bind. Moo tax fikru googu noonu maanaam mutasawifuuna yi dañuy digal seeni taalibe ñuy def loolu, def fikru, di def ta'ammul. Ndax noonu ko sell kiy waxee, maanaam Yàlla lim bind lépp, maanaam dafa jël lépp dugal ko ci. Waaw, nga xam loo xool rek sunu borom jël na lépp daal di ko ciy dugal fi mu toll nii. Daal di wax na nag loolu lu jafee xam la. Waaw, lu jafee xam la. Bu ko defee nag daal di wax ne nag Kon léegi murit bi dafay def fikru, di def ta'ammul. Daa wax ne sax ta'ammul sax moo gën a jafe. Nga xam yoon la woo xam dañ ciy jaarale murit bi ba mu dem ba am ta'ammul gu wér péng. Ok, ba mu man ko nii. Waaw, waaye nag léegi bu ko defee fikru nag, maanaam day doon bunt boo xamante ni bu ci nit ki jaaree rek, maanaam dafay daal di am solo lool, yomb lool ci mbir yi. Waaye nag buñ nee xalaat, nit ku ne jaam bi dafay xalaat ci lu ko neex. Waaw kay, buñ nee xalaat, loolu leer nañ ko ba tàyyi. Buñ nee xalaat rek, nit ku ne yow da ngay xalaat lu la neex, déedéet. Waaye nag suñ borom xalaat moom moo ko tëral ne bu ngeen di xalaat, xalaat leen fii nii. Waaw, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Nga xam yow da ngay xalaat ci li Yàlla bind, mooy asamaan si, suuf si, ni ko Yàlla bindee, yow ci foofu ngay xalaat jëmale. Bu ko defee tamit di xalaat yow sa jëmm ji, ni ko sunu borom bindee ak ni mu ruufalee sa cër yi, nga xalaat yow tamit foofu daal di jëmale foofu noonu. Xalaat ci mbindeef yi, waaw, ñi ngay gis ñëpp ngay xalaat di xool jëfi sunu borom, kàttanam, coobareem, nga xam ne lii kenn mënu koo bind, kenn mënu koo def ku dul aji kawe ci subhaanahu wa taala. Bu ko defee ne yow foofu ngay sukkandiku, di fi sukkandiku ba dem am imaan gu dëgër péng ci sa yow, xam ne nga xam yow da ngay am ngëm goo xam da nga koy téye ci sa biir, nga xam du yem ak yeneen ngëm yi ci des nii fi mu toll nii amatu naas di am nii. Kon yooyu noonu nag dafa am solo nit ki di ci xalaat. Bu ko defee bu ñu nee xalaat nag, bokk na ci nit ki boo ko ubbilee buntu yenn yi moom moo ko yeggalee boppam fi mu toll nii. Su ko defee nag kon léegi suñ borom daa waxoon ne maanaam la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakin akthara nnaasi laa yaalamun. Suñ borom waxoon na ne sax asamaan si ni mu ko bindee, suuf si moo gën a yéeme. Daal di waxaat ci beneen aaya ne a antumu ashaddu xalqan ami samaau, ndax yéen yéene ñi gën a yéeme ab bind. Waaye tiiwul ñu fekk doomu aadama muy ko yéeme ci bind nii. Waaw, ñu fekk doomu aadama muy ko yéeme ci ab bind, nga xam te doomu aadama bu ñu ko doon jàngat, di ko jàngat nii, maanaam léppam ñu di ko jàngat, di ko jàngat ba àdduna di tukki, maanaam duñ ko mas a jeexal nii. Doomu aadama mii képp rek ñu ko doon jàngat fi mu toll nii, ni ko Yàlla bindee, maanaam ba àdduna di jeex duñ ko mas a jeexal. Ndax loolu fi mu toll nii, ba àdduna sosoo ba léegi, ñaata borom xam-xam ñoo fi jaar, te ku ci nekk fi mu toll nii feeñal na ay xam-xam ak i gëstu yoo xamante ni def na ko ci doomu aadama ak ni ko sunu borom bindee. Nga xamante ni ba jamono jii ñu toll nii ak yeneen xam-xam yi Yàlla feeñal lépp ci àdduna, ba tey fi mu toll nii sax am na yoo xam tëna maanaam gëstukat yi, nga xam te am na yoo xam sax leeragu leen fi mu toll nii. Nga xam toujours dañuy dox di gën di gëstu, toujours di dox di gën di gëstu, di gën a feeñ yeneen, yeneen di feeñ, yeneen ñu koy gis, di gis yeneen. Loolu mooy Yàlla ak doomu aadama dañoo yëmut. Ndax doomu aadama ay waxam mën nga koo jàngat ba jeexal ko, ay jëfam mën nga koo jàngat ba jeexal ko. Sunu borom nag melul noonu. Yàlla du xilaafin lil bariyatin, ku wuute la ak mbindeef yi ci lépp nag, ci léppam, ay jëfam, ay waxam, meloom, lépp dafa wuute ak mbindeef yi. Jëf Yàlla yooyu nag kenn mënu koo jeexal. Moo tax sunu borom di wax ci Alxuraan ne: qul law kaana al baxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al baxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Yàlla nee na bu fekkoon ne da ngeen di bind waxi sunu borom yooyu noonu, bu fekkoon da ngeen koy bind, nga xamante ni ñu soppi maanaam garab yeeg yëpp ñu def leen ay xalima nii, bu ko defee nag maanaam géej ñi ñu soppi leen ay daa, ngeen di bindi kalimaat, maanaam baati su waxi suñu borom yooyu noonu di ko bind, su boobaa du ngeen ko jeexal. Même buñ ci doloo ay géeji géej géej sax du ngeen ko mën a jeexal. Waaw, nga xam ci yow li ngay gis lépp sunu borom la, waxi sunu borom la. Fi ne dara génnul waxi sunu borom. Mboolem li xew ci àdduna ak loolu lu mu mën a doon ak fu mu mën a jugee ak ci nu mu mën a xewee, loolu génnul waxi sunu borom. Suñu borom wax na ko ba yàgg. Nga xamante ni ngelawul kàddam fi mu toll nii moo amal lépp. Li ngay xool, li ngay li ngay dégg, li ngay gis lépp moo ko amal nii. Nga xamante ni nag léegi ci ñun la mbir yi yàgg nii, maanaam tey fi mu toll nii suba am lu xew, ginnaaw suba am lu xew, ginnaawaati suba am lu xew, fekk yooyu Yàlla wax na ko ba pare, da ko wax bu yegg. Waaye ci ñun ñii la mbir yi di am ay jamono, di am ay maanaam ay temps yu muy am, ndax loolu ñun ci la Yàlla daf ñoo tënk ci yooyu noonu. Ndax temps ak jamono fi mu toll nii adduna bi moo ñu tënk. Waaw, loolu moom moo ñu tënk ñun ñi doomu aadama yi, waaye Yàlla loolu daf ci tënkuwut nii. Moo tax léegi nag yooyu tekku ne dañuy dem ba comme niñ koy waxee ñu bis sàngam kat, maanaam ci la suñu borom di bind li xew ci at mi yëpp. Dëgg la, waaye nag taxul ne Yàlla day xaar ba ana sàngam mu daal di defal leen Maanaam année bii lii moo ci xew nii, déedéet. Yàlla lépp wax na ko, lépp wax na ko, maanaam bind na lépp, tëral ko ca nam war a amee. Ñun nag ñuy dox nag, mbir yi di am ci ñun, di leer ci ñun. Moo tax yooyu yëpp buñ la ko waxee rek ay déggin la nii. Waaw, buñ la ko waxee rek ay déggin la. Waaw, Yàlla moom ba mu ne kun fa yakun, maanaam kun rek lépp am na. Bu ko defee fa yakun nga noonu ko seet ki waxee, fa yakun nga fi ne moo nekk rek, bii nekk garab, bii nekk ay lii, ay montagne, lii nekk ay jant, lii nekk ay suuf, lii nekk lii, lii nekk lii, nekk lii. Waaye lépp am na ca nam ko waxee woon. Su ko defee nag, kon léegi ñu dikk nag ci jàngat li nga xamante ni moom mooy xol. Xam dañoo jàngatoon ci ay jataay, jàngatoon nañ ni sunu Borom subhaanahu wa taala di jëfee ci jaam bi ci li nga xamante ni moom mooy ay bëtam, ni nga xamante noonu la ko suñu Borom di jëfee foofu ci ay secondes yu ndaw ba doomu aadama mën a gis mbir, mën koo xam, mën koo xàmmee, mën koo ràññee. Bu ko defee loolu ñu waxtaanoon ci tamit li nga xam moom mooy nopp. Kon bu ko defee dana baax lool ci waxtaan ci yeneen yi nga xamante ni maanaam suñu Borom bind na ko ci doomu aadama te muy nekk lu am solo. Bu ko defee boo xamee loolu rek diñ ci mën di fikku, di ci mën di xalaat, maanaam di gis jëfi suñu Borom foofu noonu. Kon ñu dikk ci waxtaan li nga xamante ni moom mooy indi li nga xamante ni moom mooy xol. Bu ko defee maanaam xol muy lu am solo ci doomu aadama, maanaam xol bi ni nga xamante ni noonu lay doxee, ndax suñu Borom day wax ci Alxuraan ne: wa ja'alna lakum samaa wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun. Sunu Borom nee na ñun ñoo leen defal li nga xamante ni moom mooy ak dégg, waaye tamit ñoo leen defal li nga xamante ni moom mooy ak gis, ñoo leen defal tamit li nga xamante ni mooy xol. Nee na ndax lan moo tax ma def yooyu? Suñu Borom nee na la'allakum tashkurun, ngir rek ngeen sant ko nii. Waaw, moo tax suñu Borom day wax ci Alxuraan, moo tax jaam bi saa soo xamante ni maanaam topp na saytaane, maanaam su boobaa suñu Borom daf ko yeddaat ci Alxuraan, wax na: afatattaxiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa li zalimina badalan. Suñu Borom nee na li ngeen weccoo loolu maanaam dafay lu ñàkk solo, lu doyadi, ndax da ngeen dem ci saytaan di ko jàpp, maanaam di ànd ak moom, def ko ay kilifa, muy seen kilifa, bàyyi ma fi man Yàlla mi nga xam man maa aji kawe ji subhaanahu wa taala, man mi nga xam man maa leen bind, defal leen dégg gi nga xam moo tax ngeen di dégg, defal leen li nga xam mooy ay bët ngeen mën di ci gis, defal leen li nga xamante ni mooy ay xol ngeen mën di ci xalaat, maa mën di ci bëgg tamit mboole ci. Ndax nga xamante ni fi mu toll léegi yooyu la suñ Borom defal, suñ Borom leen defuma ko ngir lan? La'allakum tashkurun, ngir rek ngeen sant ma man fi mu toll nii. Waaye fi mu toll nii nekkul ne dafa mëntoon a ñàkk nii, maanaam xol bi la suñ Borom defal nii, ak gis gim la defal nii, ak dégg gim la defal nii, nekkul ne maanaam force la dafay la waroon am nii ci yow, comme niñ bindee doomu aadama nii, yow da nga xam ne lii maanaam force la ci waroon am daal. Waaw, fi mu toll loolu noonu maanaam suñ Borom da koo soob mu def ko ci. Am na ku judd suñ Borom xañ koy bët am ko, am ku judd sunu Borom maanaam téye xol bi fi mu toll nii mu am jafe-jafe lool, am koo xam dafa judd fi mu toll nii maanaam suñ Borom xañ ko ak dégg nii amu ko nii. Kon yooyu yëpp suñ Borom bu ko dajalee ci yow, suñ Borom nee na dama koo def rek la'allakum tashkurun. Te waxtaan nañ bu baax ci yi nga xamante ni noonu nga xamante ni suñ Borom tamit noonu lay tuddee ci Alxuraan ay mbir ci jamono yi nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na fi, suñu Borom doon wàcc Alxuraan ci moom, muy tudd mbir yoo xamante ni su ko tuddee maam jamono buñ koy wax ak maam boobu nit ñi xamutoon lan lay wax nii. Waaye bi ñu demee ba jamono ji, dañuy dem ba ci jamono ji science découvrir yooyu yëpp, fekk maanaam suñu Borom waxoon na ko ci Alxuraan tamit boole ci. Waaw, kon yooyu yëpp ay mbir yoo xamante ni loolu lépp doomu aadama ngir mu xalaat la, ngir mu xalaat, ndax Yàlla def yëpp fi mu toll ngir doomu aadama bi rek man cee gindiku, man cee xame boromam subhaanahu wa taala. Moo tax science sax dañ koy maanaam danga ko nit ki da ko war a jëfandikoo rek ngir gis ci kawteef fi suñu Borom. Waaw, ndax am na ci yoo xamante ni mu ngi noonu daal. Kon suñ Borom nee na kon la'allakum tashkurun, mu daal di wax ne sax la in shakartum la azidannakum, nee na bu ngeen sante sama daal leen di dolli nii. Waaye nag loolu mooy maanaam bu ngeen sante mooy maanaam ma dolli leen. Waaye nag ci wet gi dafa teg ab yar daan ne nag, waaye nag wala in kafartum inna adabi la shadid, bu ngeen weddee rek yar baa ngi nii, inna adabi la shadid. Moo tax kon loolu lépp jaam bi daf ko war a gis di ci xalaat boromam subhaanahu wa taala. Kon léegi xol bi nga xamante ni moom la ko sunu Borom subhaanahu wa taala jox,